Bisimilah, xam naa ñu dalal suñ beneen invité, mu nekk Serigne Saliou. Xam sëñ Saliou, dañ la doon laaj rek tey ban yëg-yëg nga am ci bés bi ak ban soññee ngay defaat ci mbooloo mi ak seen liggéey bu rëy bi. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaare bu baax, da jox sa wàccuwaay bu baax, di rafetlu bis bu baax a baax, du ñaan suñu borom lépp loo xam ne si def ngeen ko si rek, alors suñu borom ful ko, yóbbu ko fu kawe kawe ba ak Seydina Ahmed. Nga xam ne maanaam bis bi moom, képp koo xam si ni dugal nga si alal rek, def nga foo xam si ni fu mat a def la. Xam ne maanaam bis bi nii ren rëy goo xam si nii, képp koo xam si ni teew nga fi rek, da nga xam ne yoonu murit moom amul tànk ginnaaw, tànk am la am. Di leen ñaanal jàmm rek, képp koo xam si ni teew nga fi rek, déwén si heure bi yàlla na fekk ba nga mën li lépp, lépp loo xam si def nga ko si rek, suñu borom ful ko. Di leen ñaanal tamit lépp loo xam si def ngeen ko si Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Muntaxa, yàlla na leen Yàlla fay ba ngeen dem ba xam ne maanaam seen i njaboot nga xam ne maanaam ñoo nekk ay tout tànk ñoo koy continuer di ko def ba ak Seydina Ahmed ni mu gën rafetee. Di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko rafetlu bu baax a baax nag. Képp koo xam si def nga sa alal rek, fi nga ko jëm, li nga si bëgg, yàlla na ko suñu borom def, ful ko, ful ko, ful ko fépp ba fépp boo xam si ni daa bëgg nga fa ak si daal, yaa ko si borom yegale ko ba ak Seydina Ahmed. Di leen sant bu baax, di leen sant bu baax nag, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, mu nekkoon Serigne Saliou, doonoon kenn ci suñu invité yi. Xam naa dañ koy bàyyi mu dugg si biir, ñu dalal ko en attendant jël beneen invité.